Ñoo ngi nuyu mbokk yi teew yépp, di ziyaara sunu kilifa yi fi teew, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci taxawaay yi lool, muy taxawaay yi nga xam ni dafa mel ni yoonu murit yépp jamono bi nu toll ñu ci ëpp wëlbatikuwaat nañ jëm ci xam-xam. Mu mel ni kon wëlbatiku jëm ci xam-xam la mu doon tekki mooy bu fekkoon ne ab guerre la diggante yoonu murit ak seytaane, day mel ni ñi ngi koy bëgg a daaneel. Ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon ni: wa min makaidi laayni ayda axzaahu baaqin li yudiimu fayda saddul muridina an taallumi. Dafa wax ne bokk na ci pexe yi seytaane yi mu koy fexeel te dañu di ko fexeel, muy dox gu mu dox diggante murit yi ak sàkku xam-xam. Mu mel ni kon bu nu dëppee nun ñëpp jëm ci sàkku ko, bu fekkoon ni ab xeex la bu doxoon suñu diggante ak moom, noo ngi koy bëgg a daaneel. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal noo ci tawféex ba nu jëmale ko kanam, ba li sëriñ bi namoon ci nun lépp mu teg ci bëtam. Tey nu ñëw fii ci jàkka ji, jàkka ju tedd ji, di fi waxtaane tomb bu am solo, mooy alal ban rôle la mën a jouer ci defar dundu doomu aadama bi bu fekkee ni saytoo nañu ko war a saytoo. Mu doon thème boo xam ne lu am solo la ñu di ko waxtaane, ndax ku ne xam na ne doomu aadama suñu Borom moo ko bind, bëgg loo ko alal. Wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. Loolu mbirum suñu Borom la, tabi'a doomu aadama la. Mu mel ni li ñuy faral di wax muy yonente bu ne Yàlla yónni na ko fi, ñii gëm ko, ñee weddi ko. Waaye alal moom bu fekkoon ne ab yonente la, moom dafa mel ni am na sens bu kenn weddiwu ko. Ñu baax ñi yëngatu ci diine am nañ ca ab cër ci nu ñu ko gëmee, ña ca des ñi yëngatu ci leneen nit noonu. Waaye ñun ñu nekk ci loxo yoo xam ni muy loxoy diine islaam, lu mën a doon dañoo war a dem laaj ko fu nu cay jaar, mu wax nu ko, ñu jéem faa jaar. Li fekk condamné nañu sunu bopp ci ni ko noo ci say loxo rek, kon yàlla na ci noonu lu mën a doon rek ñun ñu delluwaat ci moom laaj ko mu wax nu fa nu cay jaar. Doomu aadama sunu Borom daf ko bind defal ko am xel, bind ko defal ko ab xol, bind ko defal ko lu ñuy tuddee ak ruux, bind ko it defal ko aw yaram. Ñett yooyu lu ci ne dafa am lum soxla, ñu war ko caa suuxat. Xelum doomu aadama mooy liy jàpp di xam, waaye nag jamono bu ne laaj nañu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Xel ci xam-xam lay dund, fokk ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. Waaye xol mooy li nekk ci doomu aadama bi di bëgg ak a bañ, di bëgg ak a bañ. Ruu mbir la moo xam ni mooy tax xol a bëgg mbaa muy bañ, mooy tax xel a jàpp mbaa muy bàyyi. Waaye ni mu bind ñaar yooyu ñu doon yu am solo ci nit ki, nga xam ne bu ñuy wax nit sax ñaar yooyu tax ñuy wax, muy xelam ak ruuxam. Ñaar yooyu ñooy xaqiiqa doomu aadama. Waaye xaqiiqa boobu nag dafa mënta taxaw ci lu dul muy jafandu fenn, muy ci aw yaram la mën a nekk jafandu ca. Waaye nit ki duñu ak ruu akum xel li ñuy am solo mënuñoo beru ne rek di jëf ci lu ñuy nekk ci biiru yaram. Te yaram woowu Moom itam dafa soxla dund, dafa soxla lekk, soxla naan, soxla ak col. Te bi mu ko soxlaa du ko mën a am mukk ci lu dul alal. Alal jooju nag benn moom mii di ko jëfandikoo moo ko yëngutu wala mu sukkandiku ci alal jàmbur, waaye alal ñooy tax nit a lekk, alalee tax nit a naan, alal mooy tax nit di solo. Kon ab tomb la ci dundub doomu aadama boo xam ne mënu koo ñàkk. Alal nit mënu koo ñàkk, ndax ginnaaw mënta ñàkk naan, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk solu, te bala mu koo mën a def dafa am alal. Kon alal farata la ci moom. Li nit yi usul yi wax ni lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, kon loolu yi daa war a jëkk am ba noppi. Mooy maa la yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ni bu amut la war a am du am, loolee farata la ci yow. Loolu moo tax islaam ñett yooyu yépp la sonne, ñett yépp dañ ko ñor ci doomu aadama bi. Day jël nit ci wàllu xel, jël nit ci wàllu ruuxam, jël nit ci wàllu yaram, musu ci woyofal dara. Dëgg la, diine jamono bu ne daf ñuy soññi ci dëddu àdduna, waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcc àdduna. Soññee gim nu soññ ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcc leen àdduna. Lam jublu lépp lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër, muy àdduna ak alaxira. Mu xamal la ni la na nga tànn bee, ne la bee gënal ci bii, bul jiital bii ca bee. Wala al axiratu xayrun laka min al ula, wan la ni la ëllëg moo gën ci yow tey, waaye tekkiwul nag ni la wàccal lépp définitif. Alquran moo nu dëdduloo àdduna, moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Alquran, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni àdduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla luy toll ni la, kon ab yéefar du fi am guuxum ndox bu mu guux. Lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dina la bëgg, nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. Kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna. Waaye nag dëddu, ni ma ko waxee woon léegi, tekkiwul wàccandiku wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara. Ndax ku ko déggee noonu rek, déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek, da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. Waaw, ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq, yóbbu nañu yiw yépp, ndax ñi ngi julli ni nuy jullee, di woor ni nuy woore, waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jànge, waaye nag am nañu desiite alal yu ñu mën a sarxe te ñun amuñu ko. Yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxaw taxawaayu sarxe, nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe, yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe. Ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, alhamdulillahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, allahu akbar ju ngeen waxe am ngeen ca yoolub ku sarxe. Ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu sun cëru bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk, ñooñee amoon alal dégg ko daal koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo. Ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon, ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ña ngi continuer di sarxe lañu daan sarxe te ñun amuñu lu ñu sarxe. Yonente bi ne loolu yi nag nga neelul Yàlla la loo xam ne mooy seet koo ko neex mu defal ko ko. Kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc àdduna ba doo ci yëngutu. Am na koo xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc, doo ko yanu. Mu ne ko kon nu ma koy def? Mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange, Dootoo ko mën a teg ci suuf, te bu boobaa dana la jat. Adduna boo ko yanoo mu jat la. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek. Wàcc gi mooy bañ caa yëngatu ci dara, da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla. Mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanu te du ma ko wàcc, du ma ko teg ci suuf? Mu ne ko da nga koy taawu, ngay taawu àdduna, saa bu diisee nga teg ci suuf, boo jekkante ko jëlaat. Kon àdduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye, waaye bëgguñ ku ko wàcc. Ndax nit mënta ñàkk dund, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan, mënta ñàkk sol, te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare. Kon wut alal farata la ci moom. Waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko ci siira saxaaba yi, danañ ci xam ne alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo, amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon, amu ci moroom. Te loolu sax jëkk ñuy dem ci siira yi saxaaba yi mbaa siira yonent bi, jamono bii nu toll ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko ko teg. Nit dana yor lu am solo, lu wëloore, dana am ay xalaat yu baax, mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bare yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi, waaye bu amut moyen bu mu ko tasaaree, la mu doon xalaat lépp day mujj nax say, dara du ci jàll. Mu mel ni it jafe-jafe yi alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal. Dëgg la sax, am na ñu lu ëpp alal, waaye nag liy suñu jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg, waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñu biir, saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo. Ndax jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit, am na ci ñooñ dañuy yor pikk ak peel, xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am, ñu dellu ak seen loxo kese noonu. Ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll. Waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da day def ñaare fukki nit yow góor-góorlu ba jubloo jàppale, ba jublu leen a jàppale, lebal leen alal ni leen dem leen def nangam, baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi, lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war. Léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool, di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko. Ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko, jàng naa aslëf ci xam-xam ba yeewu ci, waaye nag jàng it maçon ba man ko, waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab force ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xawma nu may def. Yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la, di ko xam, di ko bàyyi xel lool, di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu. Te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe? Ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn, kenn dootu ko teg bët? Déedéet, bëggewu ko noonu. Ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk. Mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu, kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji sunu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante, ñi am rek moom ko, ña amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare. Saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am, ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk, dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi. Ndax ci Réew yu yi ñuy tuddee sous-développé ci la jafe-jafe bi meloon di faral di am. Nit koo xam mën naa denc 10 tonni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu sóor bu subaa képp amul. Loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee. Waaye réew yi jàll dëgg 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 sax dañoo fexe, dañuy la leen di gën a jàll, la leen gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll, fexe ba nit ñi am luñ jàpp. Waaye mu mel ni ñun àggagunu foofa. Liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc 10 tonni ceeb, nit dend ak moom amul liibaru ceeb bu mu sóor. Bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu, moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka. Waaye loolu lu muy sabab ci dund bi, dana sabab ak rëy ci borom koom bi, waaye mën naa sabab ci ki ñàkk it ak bañ ko ak iñaane ko. Mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société. Muy rëy dafa yàq ab société, waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit, loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi ay yàqu-yàqu yu rëy ci kanam. Ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono. Ndax révolte bi ñuy wax ci France, ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp, ñoo toog wéet xalaat daal ni nag léegi ñii niñ doone ay patron di am lu leen neex, ñii ñàkk amuñ dara, ñii di liggéey, ñii liggéey, ñii nangam, loolu war nañ ci sàkk pexe. Ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba, révolte boobee dafa jur yeneen révolte, jigéen ñi révolte, liggéeykat yi révolte, mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolte, dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul léegi. Ñàkk googi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñooñee sos ab révolte, dañoo mujj révolte yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolte ci mbirum diine, ni diine ci boppam sax lañ fi bëgg a déjee sànni leen. Ba France ba ñuy bàyyi diine, ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba, ñu rende ko daal ne nag jeex na, bu fi kenn waxati mbirum diine léegi. Nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi. Ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na, ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kapsi kapsi sax mën na ko yàq, mën na ko dindi sànni. Ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbalee ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte. Loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon, loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ. Mu xamit doomu aadama ci lim mën a wéy. Loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie. Wàllu économie la jëkk lijjanti, ndax mi ngi ko tàmbulee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina, te biñ ñëwee indaale wuñ dara, ay fuqaraa lañ. Léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom, nu ñu dunde, te mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante, kenn ku ne ci yéen lum am na ko bokk ak moroom. Ñu di ko doxe ba di ci nett li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan. Ndax Abdurahman ibn Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi, mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gi, dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalul yonente bi. Ñaari soxna it laa am, mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk ko. Waaye bi mu bëggee ngërëm, bëggee jëfe ndigalul yonente bi ba wax ko loolu it, kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam, dignité ni ko yal na la Yàlla defal barke ci sa alal, defal la ko ci sa njaboot, waaye nag damaa bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am rek, won ma rek yoonu marché. Mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal niñ ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxee, fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppi ñu doog a xam ne fu ñuy jaar. Fokk moom mooy wone aw yoon, ndax Diine ni mu bëggee kuy sarxe, noonu la bañ a ku yelwaan. Diine ni mu diglee sarxe, noonu la teree yelwaan.